Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki groupe bi di Alxaqu Saabitun, mu mel ne delsi nañu ci suñu jotaay yi nga xam ne dañu koy amal fii ngir waajale ko bis bu tedd, muy bisub gàmmu, di bisub juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag kon di suñu jotaayub ñaareel, ñu war cee dalal Sëriñ Abdul Ahad Ñang. Tomb waxtaan wi rek mooy nekk ab taxaw seetlu ci aaya bii di wa innaka la ala xuluqin azim. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bismillah, tafaddal mashkuran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala mawlana alhaadi al amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi nekk ci ëtt bi yépp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci fan yi ñu tollu, di ci fàttaliku, di ci dàkk gane àdduna ak ngën ji mbindeef sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk groupe bi, bu ñu tollee ci waajtaayu gàmm damay fàttaliku jaar-jaari sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy amali jotaay yi xam-xam yoo xam ne dañ koy jëriñoo di ko nafare dunduk sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Looloo tax nag mu bokk ci jotaay yooyee, jotaay bii nga xam ne sàkku woon nañ ko ci ñun, ñu fas yéene ko amal ak yéen, di ci jéem a jàngat rek, di ci nafar ñun ak yéen lenn ci loo xam ne dafa jokkoo ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tam am solo lool ci dundam, am solo ci dunduk doomi aadama, te mooy jikko. Mu nekk tomb boo xam ne nii incha allahu taala dañ koy niitoo ci benn aaya bu ñëw ci suratul qalam, di aaya bi ñeenteel, ñëw ci wa innaka la ala xuluqin azim. Muy aaya boo xam ne bu mat a taxaw la, bu mat a jàngat la, ndax li ci nekk ci ay bind ñun jullit ñi dañ ko soxla. May sant bu baax nag almuntaqa mi nga xam ne moo ma dalal ci jotaay bi, wuutu ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi. Mbokk yi, njëkk ñuy tàmbali ci feeñal lenn ci li nga xam ne ni baati alquran yu sell yii di sottiku ci jikkoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg làmboo na ko, dañuy andi benn introduction, benn laytaay buy wane ne lépp lu ñu jàngale ci dunduk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit daf ko war a jàppe delluwaay ngir xam ne kemtulaay nu mu royee yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam, noonu la ak dundam di jage. Kemtulaay nu mu soree njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ak dundam di jagadee. Kooku benn la. Ñaareel ba mooy waxtu yu ne dañ war a jàng bindi diine yi di ko nafaraat, waaye occasion yi nga xam ne ñooy am ci événement yoo xam ne dafa am relation ak diine, ñu ciy profité ci occasion bi di jàngat yi nga xam ne ni histoire du ko fàtte mukk ci dunduk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mbokk yi lu am solo la, moo tax occasion yi dañoo war di ca profité di ca amal ak njàngat ci bind yi nga xam ne doomi aadama yi dañ ko soxla te mënuñu koo ñàkk. Ñaar ñetteel ba mooy te mujj ci mooy Ñun ñëpp ñu xam ne lislaam dafa matale mboolem lu doomi aadama soxla, te kiy représenté lislaam wane ko ca façon bi ko Yàlla bëgge, kooku muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy ki Yàlla sàkk mu gën a mat ci ñëpp. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara, wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Mooy ki Yàlla sàkk mu gën a mat ci mbindaafoon yépp Yàlla sàkk ci kaw suuf. Moo leen gën a mat ci bind, moo leen gën a mat ci jikko. Am moroom am kemam du feeñ, feeñut te musta feeñ mukk ku mel ne moom ci jikko. Moo tax shaa'ir ba ko taggoon: wa akmalu minka lam tara qattu aynun wa ajmalu minka lam talidi nisaaw. Ku la gën a mat bët mësu ko gis, ku la gën a rafet jigéen mësu ko jur. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaw. Dañu la sàkk nga set ci bépp sikk, dafa mel ne dañu la sàkke ni mu la sobe. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàngat ay bind yu aju ci dundam lu amal njariñ la ab jullit su fekkee ne mi ngi koy bàyyi xel. Looloo tax kon ñu fas yéene nafar ak yéen baat yi, li muy gàtt gàtt gàtt, li mu wundi ci maana dañ mën ko cee jàngat, lenn ci li mu wundi ci maana sax lay wax, dañ mën ko cee jàngat incha allahu taala, ñu mën cee jëriñ ñun ak yéen. Lépp lu ci jub ci Yàlla la bàyyi ko suñ borom subhanahu wa taala, lépp lu ci doon ak njuumte ci jaam bu matul bii la bàyyi ko, di ko jéggulul borom bi, di ko jéggulu ci borom bi subhanahu wa taala. Ok mbokk yi, wa innaka la ala xuluqin azim, bu ñu ko gëstoo te xóotal, dañuy fekk ne bokk na ca seede yi gën a yëkkatiku yoo xam ne suñu borom moo ko may yonenteem bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy shahada rabbaniya. Shahada rabbani di seede soo xam ne suñu borom moo ko seedeel ci jikkoom ju rafet ak mat gu mu mat, jikkoom ju rafet ak mat gu mu mat. Kon lu day feeñ ci biir wa innaka la ala xuluqin azim, yow day suñ borom daf la def nga nekk ci jikko ju rëy rëy te mag sell. Kon shahada rabbaniya la boo xam ne dafay tekki ala sumuwi axlaaqihi, ne jikkoom kawe na moom sayyiduna Muhammad, ay jikkoom kawe na ba tey itam dafa mat gépp mat, kamal nafsi. Moo tax borom xam-xam yi dañoo saxal ne dañoo jàppe ay bii nii, boo xoolee seede bi mu nekk benn fondement, benn cosaan ci bu ñu bëggee tabax nos boo xam ne nosug jikko la ci lislaam. Dañ jàpp ne aaya bi fondement la ci, ndax aaya la boo xam ne dañ ci mën a jële ay bind yu baree bari yoo xam ne ko cee nafar. Bind yooye nag jullit bi daf ko soxla ci dundam ngir coloré ko ko, te bind yooye bu ko coloré ak dundam, di ci dox ci ronam, di ko niitoo ci làmpam, mënees na wax ni aw doxinam day rafet, te it am ngërëmal Yàlla daf koy yomb lool. Kon boo xoolee aaya bi, boroom xam-xam yi dañ ko jàppe mu nekk asaas fi binaa il manzumati al axlaaqiya. Su fekkee ne dañoo bëgg a tabax jikko ju rafet, aaya bi fondement la ci lislaam. Aaya bi mbokk yi, liñ ci mën a jële bari na. Bokk na ci li nga xam ne mënees na ko cee jële mooy makaanatul axlaaq fi diin, place bi nga xam ne moom la jikko di représenté ci diini lislaam gi ñu nekk. Dañ koy jànge ci aaya bi, place bi nga xam ne moom la diine di représenté ci diine lislaam gi ñu nekk, dañ koy mën a jànge ci aaya bi. Ndax aaya bi dafa def jikko mu nekk ca njobbaxtanu mbooleem lu ñuy tagge nit, mbooleem lu ñuy tagge doomi aadama, la nekk ci njobbaxtan la mooy jikko.
Waaye bi dafa def jikko mu nekk ci njobbaxtanu mboolem lu ñuy tagge nit. Moo tax suñ borom melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ci mboolem melokaanam yépp. Moo tax boo demee ci xadis dangay gis ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Waaye xadis boobu dañ ciy jànge luy tegtale ne jikko mooy moom gaayatun asasiyatun min ar-risala, maanaam message bi suñ borom jox sayyidina Muhammad mu andi ko, jikko yu sell te baax te sedd te tedd, loolu mooy seen fondement, loolu mooy seen cosaan, mooy seen originalité bi ñu soxla ci biir l'islam pur et dur, mu ngi ci jikko ju rafet, jikko ju sell. Kon ñu xam ne tomb bi ñuy njëkk a jàng ci loolu mooy ñu xam ne rek ndekete yoo jikko ci diine wàccuwaayam lu am solo la ci njàngaleem diine, lu am solo la ci njàngaleem lislaam. Te jikko boo xoolee dëgg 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 ku ko am rek ci façon biñ ko soxlaatam doon jikko ju sell te tedd, dëgg dëgg tegu ci yoon daf koy yomb lool, mucc ci dëng daf koy yomb lool. Ndax ku am jikko, innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahaboo, loolu la shaa'ir ba waxoon. Ay nit mu ne waaye xeet wu ne buñ leen di wax jikko jaa tax, bu jikko ju baax saxee xeet waa nga fa, bu ñu amul jikko ju baax nag dara di sutu fa. Ba ca tegoot mbokk yi mooy ñu ñaareel ba ci liñ ciy jàng ci aaya bi mooy seede gu bàyyi ko ci Yàlla jëm ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy médaille bi gën a kawe ci médaille, gën a màgg ci médaille, a'zamu wisaamin min Allahi subhanahu wa taala. Kon seede boobu maanaam suñ borom mi ngi seedeel yonent bi ci jikko ju màgg, jikko ju rafet, te loolu mooy teraange gi gën a rëy ci teraange yi, mooy bi gën a yëkkatu ko ci seede yi yu doomi aadama mën a am. Dégg nga, suñ borom seedeel ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon arfa'u min kulli shahadati min al bashar, ndax seede gu jóge ci Yàlla moo gën a màgg bépp seede buy bàyyikoo ci doomi aadama. Waaw, kon nag ñu xam ne seede gi suñ borom seedeel sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet, loola nekkul rek aw dagg aw taggi adduna bi, bal huwa maqaamun rabbani, taxawaay la, jot tolluwaay la boo xam ne bu kawee la ci Yàlla. Loolu it dañ koy jànge ci aaya boobu, xam ne rek ash-shahaadatu min Allahi a'zamu wisaamin, loolu it dañ koy jànge ci aaya boobu. Ñaar ñetteel ba mooy buñ xóotalee ci xool nag ala xuluqin azim, buñ xoolee di ñaari baat yu ala xuluqin azim, ci ñetti baat yu lay wax, ñetti baat yi mooy ala xuluqin azim, danañ ci gis ab seetlu buy tegtale ne ala boo xoolee ci baat bi li muy firi xaraf la, ci xuruful maana la bokk, mooy araf yi nga xam daa am maana. Xarfu ala tufiidul isti'la, moom dafay tegtale isti'la, waaye dafay tegtale it ak tamakkun. Dafay mel ne day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutamakkinun min makarimil axlaaq raasixun fiha rusuxa. Yonent bi dafa jekku jikko ju rafet, te itam moom dafa sax ci biir jikko ju rafet, dafa sax ci biir jikko ju rafet. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa sax ci biir jikko ju rafet, moom amul lu may jikko ju rafet, xamut lu may jikko ju rafet, melakaanuwul lu may melakaanu jikko ju rafet. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xuluqun azim buñ ko waxee dafa làmboo mboolem jikko yu rafet yépp, nga lim ca dëggu, nga lim ca wóor, nga lim ca yërmande, nga lim ca maandu, nga lim ca lewet. Benn bu ci ne rek may doy na sëkk waxtaan. Dëggug sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wóoruk wóoluk maanaam wóoruk sayyiduna Muhammad sallam am kóolute, yërmande sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanduk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lewetuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu rek ay exemplaire la ñuy joxe ci wàllu jikko yu rafet yi nga xam yonent bi daf ko làmboo alayhi salaatu wasalaam. Benn bu ci ne rek boo xoolee lijjanti na jamono, benn bu ci ne boo xoolee waa jamono daf ko soxla ngir tegu ci aw yoon, waa jamono daf ko soxla ngir tegu ci aw yoon. Kon boo xoolee jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon suñ borom bu ne ala xuluqin azim, ci jikko ju rafet juyu boo xoolee daf ko tagg ci ne jekku na jikko ju rafet, moom rek la xam. Ñett ñeenteel ba mooy ci aaya bi dañ ci mën a déggee ne qudwatun amaliyatun lil muminin. Waaw, Mooy moom yonent bi alayhi moom mooy ki nga xam ne moom lañ teg ci suñ kanam, mu nekk suñu royukaay. Ñun jullit ñépp dañoo digal ñu roy ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon boo xoolee aaya bi dafa def jikko bu rafet mooy nattukaayu baax, waaye defut nattukaayu baax gënante la nit di gëne. Di naan nit la muy gënee moroom buy sangu du ko summi. Kon du ay la ñuy gënante, du alal, du askan, waaw, waaye nit ki la muy gënee moroomam ci jikko lay doon. Kon dafa suñu borom dañoo digal walakum fi rasulillahi uswatun hasana, ñu xam ne kon yonent bi moo nekk suñu royukaay ci lépp. Waaw, wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Waaw kay, moo tax képp ku ko bëgg a jege moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bis penc ba mu yowmal qiyaam àllaaxira, ne yóbbuloo jikko ju rafet. Moo tax mu wax ne aqrabukum minni majlisan yowmal qiyaama ahasinukum axlaaqa. Ku la gën a jafe rafet jikko moo la gën a jege sayyiduna Muhammad ëllëg yowmal qiyaama. Yal na Yàlla boole ci way rafet jikko yi. Ñeent ba ko juróomeel mooy jikko mooy fondement woote bi lislaam. Woote bi lislaam bii fondement mooy jikko, mooy jikko. Jikko ju rafet mooy fondement woote bi lislaam yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam boo xoolee ci jikkoom ju rafet ci la moomee xoli nit ñi. Njëkk sax nag mu leen di daawa ci jikkoom ju rafet ak dëggoom ak wóoram ak ñewenteem ci nit ñi. Moo looloo ko may woote bi tasaaroo ci bu gaaw ndax jikkoom ju rafet rek. Bañ wax ne, bañ waxoon ko sax ne ko ma jarrabna alayka kadiba, mosuñoo xam ci yow ngay wax lu wuteeg dëgg. Jikko ju rafet la. Loolu nga dégg ci ne nañ jël roy yonent bi mu nekk suñu royukaay ci lépp nag, ba yor jikko ju rafet ba ku ñuy jëflanteel mu naw ñu. Fu ñu toog représenté fi l'islam, ku ñu waxal nga bëgg l'islam, ku ñu waxal sa xol jëng jëm ci l'islam. Propagande bi du nekk ci wax, waaye ci suluk, ci doxalin. Moo tax boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam gu ñu xam ne jikko mooy fondement daawa, tax na moom ci boppam di tax daawa bi teel a tasaaroo. Jikkoom ju rafet la, dëggoom ga, wóolam ga, ñewenteem ak ci nit ñi, loola moo def daawa bi mu gaaw a tasaaroo lool. Waaw, juróom ba ko juróom benneel mooy ci aaya bi dañ ciy jànge ci ne mën a boole diggante jaamu Yàlla ak jikko ju rafet. Seede gi suñ borom seedeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko ju rafet dafa ñëw ginnaaw bu mu ko seedeele ci ne ak njaamam nekk mu dëggal ak li ñu tudde dëggal buumu njaamu ngi jaar digganteem ak boroomam. Dégg nga, ndax diggante jikko ju rafet ak doon ak dëggal sa jaam sax ci jaamu Yàlla ñooy ànd. Ndax jikko ju rafet da dàqonte ak war, te jaam buur rek dana déggal boroomam, dana déggal boroomam. Kon jaamu Yàlla gu ànd ak jikko du am benn xiima. Moo tax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq lu am solo la ci njàngaleem diine. Juróom benn ba ko juróom ñaareel mooy jikko ju rafet mooy yoonu màgg, maanaam rëy li ñuy tuddee am ak màggaay fa Yàlla. Li koy maye yoon wa mooy jikko ju rafet. Kon màggaay du ci dooley physique, màggaay du ci dooley daraja, bal màggaay mi ngi ci dooley lamboo takkaayoo jikko ju rafet. Moo tax Alquran dafa takk diggante màggaay ak jikko ju rafet, ala xuluqin azim. Loolu nag orientation la boo ko xoolee, boo xam ne dafay orienté jullit ñi ci xamal leen ci ne màggaayu seenu xeet nekkul ci dooley physique, nekkul ci dooley daraja, nekkul ci dooley askan, bal màggaayu seenu xeet mi ngi ci takkaayoo jikko ju rafet. Kon nga xam ne jikko ju rafet, mbokk yi, munta ñàkk ci aw doxin, ndax loolu lañ jànge ci wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ku la gën a rafet jikko moo la gën fa Yàlla, ku la gën a rafet jikko moo la gën fa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ko defee kon xam naa bu fekkoon ne dañuy résumé rek, dañ naan la aaya bi daal boo ko dee xool dëgg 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 dëgg, dafay teg ci suñu kanam benn image bu rafet boo xam ne nii image bi li muy wane.
Mooy wan la ne jikko, wa innaka la ala xuluqin azim, dafay tegtale ne jikko mooy njobbaxtanu li ñu tuddee valeur islamique yépp, jikko ju rafet moo ko yenu. Kon wa innaka al ayatu wa innaka la ala xuluqin azim tadau al axlaaqa fi qimmati sullami al qiyam al islamiya. Kon moo xam ne maanaam njobbaxtanu some ca kaw njobbaxtanu valeur islamique yépp, moom jëmmi jikko ju rafet moo nekk ca kaw, mooy nattukaay bi pour gënante. Ku gën ci jikko ju rafet nga gëne, waaye kenn du gëne ci wàllu askan, ci ndey ak baay. Annaasu min jihati tamthil akfaau abuhumu aadamu wal Ummu Hawa. Wa in atayta bi faxrin min dawi xasabin yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maau. Kon nga dégg ci ne la nit di gëne moroomam du ci askan, nii la sama baay mel, nii la sama yaay mel, bal li nit di jëme gi gëne moroomam ci jikko ju rafet, jikko ju sell, jikko ju baax la nit di gëne ku ne. Kon gënante gi ci diggante nit ñi moo tax aljannatu lil mutia walaw kaana abdan xabashiya, wannaaru lil aasi walaw kaana sharifan qurayshiya. Kon nga dégg ci ne annaaru wal jannatu xaqan xuliqaa daaray jazain lin naimi washaqa. Kon nag nga xam ne gënante gi nekkul ci wàllu askan, waaye gënante gi mi ngi ci wàllu jikko. Woote bu màgg la boo xam ne dañoo woo ci ñu roy sayyiduna Muhammad bi suñ borom tagg ci lu alayhi salaatu wasalaam. Kon daal lii mbokk yi, lii lañ waajaloon ci aaya bi, xam naa ci baat yu rek nafare ko ci waajtaayu gàmmu gi. Di ñaan suñ borom lépp lu ci rot ci aw yiw yàlla nañ ko bokk, lépp lu ci nit déggu ba jariñoo ko yàlla nañ yàlla fay, yàlla nañu ci yàlla fay aw yiw te ñu bokk ko ak yéen. Abdul Ahad ña ngi ci kàddu gi, askan wi ci diglu gi, ñu leen di dig daje ci beneen jotaay incha allahu taala. Di sant it direction bi yépp nag ci jotaay yu am solo yi ñuy def ngir fàttali kooku gàmmu gi. Seen taxawaay rafet na loolu macha allah. Sax buñ tollee ci jamono yi rek ñu profité ci occasion bi di amal jotaay yu am solo. Loolu ñu ngi leen ci tagg bu baax, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci encouragé bu baax a baax, di ubbi bunt yépp nag ci xam naa xaw nañoo jota di lool sax, ndax suñu fan yi moom dañoo xaw a doy waar lool, ndax suñu mbokk moom wàcc bu liggéey suñu Maxtar Jenn. May sàkku ci fan yi ngeen ñaanal ko suñu borom defal ko jéggal, defal ko yërmande, defal ko tawfiq, fam gën fam nekk gënal ko fi mu jógee, ndax liggéey na ko ci diine ji. Yàlla na suñu borom nangul ko te nangul ñun ñëpp te yàggal ñu ginnaawam, ñu yàgg koo ñaanal. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di tënk suñu kàddu fii tey jéggalu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad, macha allah, waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi ko topp ci ak tàmbali ba ci mujjantal gi, mu am solo lool. Doon waxtaan ci jikko, mu mel ne ñëw na ci ne suñ borom tabaraka wa taala bu taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu dafa am lu muy firndeel, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy wootekat bi nga xam ne moom lañu joxañ ngir ñu roy ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon ginnaaw moom mooy royteef wi nag, la nga xam ne moom la ko suñ borom taggee, loolu dafa bëgg ñu melowoo ko, te mooy jikko. Waaye Sëriñ Abdul Ahad ñëw na ci aaya bi, faram fàcce ko, tas ko, leeral ci xaraf yi nga xam ne moo composé jëmmi aaya bi jëm boppam. Waaye leeral ne jikko bu ñuy wax lislaam, wooteeb lislaam li koy fonde mooy jikko. Su ko defee it ki nga xam ne mooy exemple jikko jooju mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xeet wu man di doon it, la nga xam ne moom mooy leen di jëmmal, mooy wane seenu dayo ak seen tolluwaay, loolu mooy seeni jikko. Waaye bu ñuy waxit jikko, nit ñi ci la ñuy gënantee. Bu ñuy wax diw gën na diw, mooy ka nga xam ne moo ci ëpp jikko ju baax. Nga xam ne jikko it buñ koy wax duñ ko tënk rek, waaye dañ koy maanaam duñ ko boyal noonu rek, waaye dañ koy tënk ci jikko ju rafet. Waaw, nit ñi daal kon ci seen wàllu gënante, ka nga xam ne moo ca gën rek mooy ka ca ëpple jikko ju rafet. Sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi sant bu baax a baax, macha allah. Xam naa waxtaan bi leeraay bi tax na du jar yaatal mu, maanaam du jar di ci commentaire di ko yaatal ba mu koy gën a lëntal. Waaye ala kulli xaal ñoo ngi sant bu baax a baax ci yitte ji nga ko jox, ndax xam nañ bu baax a baax waxtaan wi ci circonstance yi nga ko defee. Defe naa boobu ba léegi ñu ngi ci waxtaan, waaye loolu lépp rek jox gu ngeen jox Majmua bi yitte la. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu def ko ci seen misaan xasanaat, lépp lu ñu ci jariñoo ak képp ko mën a jariñoo, fu mu ko mën a jariñoo rek, suñu borom tabaraka wa taala def ko aw yiw te fulal leen ko.